Adduna bi moom, instant bii ni ku fi nekk xool ni muy demee sëy yi, xam na tas bi moom gaaw na trop, gaaw na trop. Parce que la amoon dañ ko fay jëlee, te lu yàgg lu nekk dëgg la.
Bëgg-bëgg yi dafa bari, bëgg-bëgg bari na, te gone duñ sëy. Dégg nga li ma la, te góor ñi dañuy ware.
Jigéen da daan muñ, loolu dafa amatul léegi. Xale yi muñatuñ dara. Xale yi dañuy ànd ak yow nga am, ñu ànd ak yow nga ñàkk, ñu xëy na la bisimilah.
Sëyu contrat la ñuy def pour rien que ñu dugg ci sëy bi. Ah, kii su ma takkee dina ma jëndal 4x4 wala dina ma jëndal kër, ah, dina ma defal lii, dina ma defal laa, nga profité dugg ca. Léegi soo ca duggee ba ca biir, ah, lu bari la nga ci doon séntu amatoo ko, ah, da ngay daal di daw génn.
Asalaamaaleykum, tey nag ñoo fi ñëwaatoon ànd ak yéen ci seen deuxième numéro waxtaan. Tey nag dañ leen indiloon thème bi nga xam ne dañuy waxtaane lii nga xam ne mooy cause divorce yi. Ci loolu lañ leen indiloon pour ñu waxtaane ko. Léegi nag da ngeen may topp sama caméraman, ñu ànd dugg ci biir laaj doomu aadama yi lan moo waral loolu, ba xam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi ba ci goro yi. Loolu lañ bëgg a waxtaane tey.
Bëgg-bëgg yi dafa bari, bëgg-bëgg bari na, te gone duñ sëy. Dégg nga li ma la, te góor ñi dañuy ware. Man góor ñi daa leen di tudd, góor ñi daa leen tudde saa doom. Waaw, gone góor yi dañuy ware, war bi ci la bokk. Te xale yi nag dañoo bëggub dërëm, dërëm la ñuy sëyee. Xanaa jàng ji, jàng ji war a sëy, disket yi war a sëy, dañoo bëggub dërëm. Ko am ñu ànd ak yow, boo amul duñ ànd ak yow, kooku du sëy. Xam nga kooku du sëy. Sëy da ngay ànd ak koo xamante ne day ñàkk, ngay ànd ak moom ba keroog ko Yàllay may. Waane léegi xam nga lu ñu bëgg: sama oto baa nga nee, sama kër gaa nga nee, loolu du sëy.
Ku ne gis na ne sëy yi dañoo gaaw a tas par rapport ak suñu maam yi ak suñu yaay yi ni ñu doon sëyee ak xale jigéen léegi ni ñuy sëyee, parce que ñoom dañ doon sëy ngir Yàlla, ñi nag sëyatuñ ngir Yàlla. Léegi da ngay commencé rek dem seeti, su fekkee neex na nga toog, su fekkente ne neexut tamit da ngay dem. Te gars yi tamit dañuy wax lu dañuy gëmloo jigéen ñi loo xam ne amul, parce que jigéen soo koy wax da nga koy wax dëgg rek te Yàlla tax. Mais soo ko gëmee ne ko am naa lii, am naa lii nga dem, am naa kër, am naa lii nga dem, wala am naa oto te dara amu si, jaay ko téléphone bu cher, jaay ko nangam sañse, te fekk li ngay wax ak li am bokkul, kooku tamit bu ñëwee pour mu toog day xaw a doy waar.
Waaw, pour man cause bi, mag ñi dañuy wax ne ñu démb ñi, jigéen ñi, jigéen bu nekk mën ngaa wax ne man dinaa jur waliwu. Waaye pourquoi loolu jamono boobu man léegi man góoma ko. Jigéen bu nekk mën naa jur waliwu ci kaw yow ku góor ki yow mu jàppale ne la pour yow kii kat moom dafa bëgg a jur waliwu, dama koy jàppale pour loolu.
Adduna bi moom, instant bii ni ku fi nekk xool ni muy demee sëy yi, xam na tas bi moom gaaw na trop, gaaw na trop. Parce que la amoon dañ ko fay jëlee, te lu yàgg lu nekk dëgg la. Léegi nit ñi yow duñ la bëgg de yow, mais sa xaalis la ñuy bëgg. En même temps da ngay gis góor goo xam ne day ñëw di bëgg jigéen, gëmloo ko loo xam ne nekkul ci moom wala amu ko, ba xale bu jigéen bi bëgg ko, mu takk ko yóbbu ko këram. Suñ dundee 2 mois 3 gisul loolu, après loolu waral sëy yu bëri di gaaw a tas.
Du mën a yomb parce que seeni bëgg-bëgg bi dafa bari, seeni bëgg-bëgg bari na. Ah, lu góor ñi yor bëgg nañ koo yor, bëgg nañoo yor ay oto, bëgg nañu yor ay kër. Loolu moom góor ak jigéen ñëpp a ko bëgg. Waaye nag it, ah, yemale it da ci am solo. Waaw, te xale yi fi ne yemaleetunu seeni bëgg-bëgg, te léegi sëyu contrat la ñuy def.
Non, jigéen ñi moom xam nga léegi da ngay gis jigéen boo xamante ne da daan am 25 ans, nekk xale bu ndaw. Léegi da ngay gis jigéen boo xam ne 15 ans lay am, tollu ëpp yaayam sut ko. Léegi kooku tey boo ko bëggee boo pour nga manipuler ko, pour man day yomb quoi, parce que xelam ni nga jàpp ne noonu lay ñore, ñorewul noonu. Am na si ñoo xam ne nag xëy na bëgg nañ xaalis, ci xaalis dañuy dox. Mais góor ñi tamit dañoo yorutu sax lu ñuy joxe, parce que kenn ku ne da ngaa tal sa bopp. Jamono neexut. Man ama en personne man lay wax, man kuy ànd ak man boo bëggee xaalis duñ taxaw man a yow.
Parce que suñu maam yu njëkk yi mooy Alaaji Ibrahima Niass, baayam Maam Assa Jànqa dafa nekkoon ci wetam, moom ma Alaaji Abdallah di ko jàppale pour mu jur doomu waliwu. Waaye ñun jigéen kese bu ñu waxee dinañu jur doomu waliwu, mën naa ne, waaye ci kaw tamit ñu am koo xamante ne daf ñuy jàppale suñu wet.
Mag njëkk ñi daaw ñu ko sëyee. Sama appartement baa nga ne, sab goro du ca ne, sa njëkkee du ca ne, lu may yàgg sa jëkkër dong. Loolu sëy mën na faa tas, sëy mën na faa tas, ah, mën na faa defaroo, waaye mën na faa yàqu. Ndax bu ñu doon demit fii ba suba kenn du wàllu si. Ah, kon xam nga ne kon sëy mën na faa yàqu. Ah, mag ñu njëkk ñi xam nga lu ñu daa sëyee? Dañ daan bojji, di rooti, di soq, Di nga maam dem ca teen ba, di nga maam boole kook sëriñ bi sa jëkkër du neex deret, waaye lépp da nga koy muñ quoi. Xam nga loolu da nga koy muñ. Léegi nag loolu amatul. Léegi xam nga lu xew? Sa robinet baa nga nee, sa waañ waa nga nee, sa dépasse bi du manqué. Kàddu yu neex lañ lay wax, doo dégg lu la naqari.
Sëyu contrat la ñuy def pour rien que ñu dugg ci sëy bi. Ah, kii su ma takkee dina ma jëndal 4x4 wala dina ma jëndal kër, ah, dina ma defal lii, dina ma defal laa, nga profité dugg ca. Léegi soo ca duggee ba ca biir, ah, lu bari la nga ci doon séntu amatoo ko. Ah, da ngay daal di daw génn. Te xale yu jigéen léegi seen sëy business la, départ lañ ci wut. Nan la gis nga yor benn moonin bi, benn weccat bi, ah, ñu dugg ci yow, encaissé benn weccat, mën a dem taxaw fële, mën cee liggéey, lijjanti seeni boussin, ah, di yéeg ak a wàcc. Koo ci ne nii ma damaa bëgg a dem Turquie, damaa bëgg a dem Dubaï, damaa bëgg a dem fii. Ah, loolu nag moo doxut. Boo amee jëkkër doon gone, Yàlla dénk laa moom njaboot, muy benn muy ñaar, da ngay toog nga gérer, muñ lu mu am nga doyloo ko, nekk ak moom, xam nga ne ci beneen business di yëngu.
Parce que tey man su fekkoon ne damaa nekk États-Unis, yor ay millions, kër gu ma gaare ak sama oto, su ma nee salaamaaleykum, yaayi xale jigéen ñi ci boppam ñoom ñoo may njëkk a nopp. Xale bu jigéen bu ma bëgg nga bañ, sa yaay danaan la yaa bon, sama liggéey bi nga nar a yàq, kii teraanga ji mu yor, xam nga, ñëw bëgg la, nga ne doo sëy ak moom. Yow sama liggéey bi ma liggéey sa kër baay da nga koo bëgg a yàq. Fekk du yow lañ bëgg, mais sa xaalis la ñuy bëgg. Loolu moo leen ciy dugal. Moo tax su ma déggee ku naan su ma amul xaalis du ma takk jabar, damay xam ne xale nga. Parce que tey soo yoree rek ñëpp lay bëgg, mais soo yorul, ki nangoo volontaire bàyyi ñëpp ñëw ànd ak yow, kooku moo la bëgg. Kooku lu métti métti rek daf koy gérer.
Dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Yor bu rafet moo ëpp solo que doxaan bu rafet. Doxaan bu rafet moo amul njariñ te moo am ci réew mi léegi. Jaay taar moo fi am rek.
Waaw, góor ñi ci man li ma xam, dama gis ne góor ñi mënatuñoo téye jigéen. Góor ñi amatuñu fulla wala ngor pour téye jigéen, parce que dañuy jàpp ne man ci li ma gis, jigéen ci lu ñu nekk rek jigéen da caa war a ne. Amuñu responsable pour yor jabar. Am na ci ay jigéen, waaye du ñëpp. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg sëy te Yàlla rek tax, waaye dañoo gisul góor gu leen puus ñu dem. Am na ci jigéen ñoo xam ne nag dañoo bëgg sëy pour matériel wala pour sëy, dugg naa ci sëy bi, génn naa ci pour def lu ma neex. Lu nekk cas boobu lu nekk am na ci. Am na ñoo xam ne dañuy sëy tamit pour naa ci am matériel, naa ci am alal pour mun a def lii, après ma génn ci nekk ci sama bopp.
Dañ koy yombal. Robinet baa ngi nii, yomb na lépp, waaye daal xam naa ne sëy yi baaxatul te gaaw naa tas. Bu njëkkan daal sëy moom yaa góor geey dee mbala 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 jigéen ji dee rek. Waaye léegi moom, léegi am 10 jëkkër ci 2 weer du dara, du dara de sama doom. Ah, am jëkkër ci 2 weer du dara de. Sëy fee bu subaa ñu wàcc la, nga dellu sëyaat fee bu subaa ñu. Loolu du dara ci Sénégal gii.
Dañ ko ci parce que yow tey boo yoree ay millions ñëw su sa doom boo bëgg, bu nee bëgguma ko, ñoom dañ koy mere sax, dañ koy mere na ko yow kii teraanga ji mu yor bëgg la, nga ne bëggoo ko, yow baaxoo, indil ko problème ba force xale bi mu dugg ci, or ko bëggu ko. Amaana mi ngi bëgg benn gaayen boo xam ne mi ngi ci koñ bi, xam nga njëgu ataaya sax daf koy të, mais kooku lay bëgg, buñ ko ko mayee rek da koy gérer. Xam nga li ma la, parce que su meree bëgg a dem, dina xalaat na ah kii kat samay parents ñëpp ne woon nañ amul dara, bu dugg ci moom, man ma bëgg force dugg ci. Donc kon lu ci mën a am rek dama koy gérer, parce que lu ma wax ëllëg dinañ na ma yow mii yaa force woon ba dem, kon suñu yoon nekku ci.
Li dàq si àdduna mooy dëgg, mooy njëkk, mooy mujj. Te xale bu jigéen bu ci préféré wu sëy te ki ngay sëyal bëggoo ko, nga bëggoo ko ngir xaalis, xaalis day jeex. Nit di nga ànd ak moom yorul dara, ngeen dem ba si biir teraanga dab leen. Yaakaar naa bu dee góor bu baax du la fàtte, te lépp solo nag mooy loolu. Mais tey su fekkente ne da ngaa bëgg a taxaw ne damay xool koo xamante ne am na xaalis, mun na ma yor, wërsëg tool la wut quoi. Sa yaay day am jëkkër bu am xaalis, yow Yàlla wërsëg bi loolu. Da ngay gis yaay joo xam ne day sëy ba dee du am dara moog jëkkëram, doomam ñëw sëy, suñ borom ubbil ko xéewal ci benn góor boo xamante ne macha Allah lépp nickel. Loolu nag chance la, du ñëpp a koy am.
Tey lenn naa la xamal, boo ma ko laajee naa la ko, boo ma ko laaju naa la ko wax. Ab aaw du morom, dañ koy fonk. Góor ñi dañuy toroxal jigéen, man maa ko wax yii, man caapet. Góor ñi dañuy toroxal jigéen. Dangay ànd ak góor di daw di daanu, di daw di daanu, di tëb ba mu am wala mu takk ñaareel ni la ca biti. Kooku du yoon. Maa wax lii, Man caapen boo dee nañ ko seetaan. Loolu dafa bari Sénégal. Dégg nga, am ndaa toñ ndaa taxut a bari ndaa. Dañu la ni jigéen boo génnee sab at, boo dàqee sab aaw mu dem, nga génnee sab taaw ba yow nga dem taxaw fee torox teng lay jot.
Maanaam ku ci am jëkkër daal, nga jàpp ko ak sa ñaari loxo, bañ a xeeb lu mu am, doyloo li mu am, teg ko place am, xam li nga war a dund ak moom, nga dund ko moom ci fulla ak fayda. Parce que nag sëy moom neexul, sëy neexul ci alal sëyut. Képp koo xam ne da ngay dugg ci sëy pour jiital intérêt wala alal, booba sëy du dem. Sëy moom li ci nekk lépp dafa bari. Waaw, dafa bari ndax dafa metti. Sëy dafa metti. Kaay togg, kaay root, kaay fóot, kaay bàcc, yooyu yëpp léegi nangootuñ ko. Gars yi jël lay jëleen mbindaan. Yow boo xëyee doo def lu rien que yeew nga, yaa ngi ci beneen business boo xam ne ci ngay fës ne lijjanti xaalis, waaye lu jëm ci kër gi lijjanti wootoo ko. Sa jëkkër yaa koy njëkk a xëy, yaa koy mujj a wàcc. Xam nga loolu moom neexut ci sëy. Ku sañoon nag boo takkee jabar, bu heure wàcc jotee boo ñëwee da nga koy fekk ci kër gi, li mu la war a defal lépp mu programme la ko, defal la ko. Waaye léegi bëreetut, jigéen ñi 11 heures minuit la ñuy wàcc, yow ngay wàcc 17 heures wala 18 heures.
Xanaa ñu góorgóorlu rek nag, ndax sëy neexul, dafa metti. Sëy ku la ko yombalal, ku la ni neex na, dalay nax. Sëy ku la ni neex na, sëy muñ la, muñ. Bu sa jëkkër amul, muñal ko. Bu amee, muñal ko. Bu fekkee fekk nga fa say njëkke wala nga fekk fa say goro, nga fonk leen, ndax say njëkke ci la sëy njëkke da cee am solo, maa la ko wax.
Goro yi am nañu ci am wàll, waaye man de ñi ma ci Yàlla booleel ma dajeek ñoom, alhamdulilah, mention spéciale laay wax ñoom. Nekk nañoo ak man nekkin gu rafet ba Yàlla jële leen fi, ñu bàyyi fi seen njaboot, ñu nekk ak man ba Yàlla dogal li muy dogal. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Am na nag ci ñoo xam ne goro yoo xam te ne dañuy yàqal seen doom yi, dañ leen di teg, dañ leen di puus, mais am na goro yoo xam ne dañuy jàppale seen ay doom pour sëy bi gën a dëgër. Waaye gis naa ci ñoo xamante ne macha Allah dañuy jàppale seen doom pour ñu sëy, mais xale yu góor yi tamit ñoo dul, xale yu góor yi ñoo dul góorgóorlu pour loolu am.
Conseil bi ma leen di jox, di ko jox sama bopp, mooy ku ciy dugg ci jigéen, na nga seet jigéen boo xam ne bëgg na la. Waaw, l'essentiel bi lépp loolu la. Jigéen moom bu la bëggee, boo ko mbaaralee sax mu toog ci. Loo am daf koy doy, loo amul da koy muñ, parce que mbëggeel gi la.
Muñ, waaw, dem sëyi te muñ te xaar fa dara, ndax nit ku foo toog xaar fa dara, dara fekk la fa. Mais xaalis moom fu mu la fekk, ku ko am tey mën nga koo ñàkk suba, mais ngor donc nit da koy deewaale rek. Man na ci loolu laay dox.
Ñu gën a góorgóorlu, jàpp seeni borom kër, ca xam ne àddina dara yàggu fi. Man am naa ay doom yuy sëy, waaye fu ma toog ak ñoom loolu laa leen di digal: góorgóorlu leen, ngeen jàppale seen borom kër. Waaw, parce que àddina moom dara yàggu fi. Mën ngaa dugg ci sëy, ki nga àndal du am dara, ngeen dox ay quelque temps, suñu borom indi loo xam ne nii xiwal goo xam ne da leen di dépassé yéen ñëpp. Su boobaa day tax sëy bi gën a neex rek.
Sama conseil nag moom, xam naa dama koy jëmale ci sama bopp njëkk. Ñun jigéen ñi nañu góorgóorlu te sëy te Yàlla rek tax, te alal ba ñu cee dugal. Tamit góor ñi dama leen di digal ne leen nañu sëy, jàppale jigéen ñi, ndax bëgg nañu sëy. Benn jigéen bëggul ñu limal la ay sëy, mais ku ci dugg génn rek xamal da nga cee gisul la neexut. Jigéen gu baax laa wax de, gu bëgg a sëy, ku dugg ci sëy ñaanoo Yàlla génn ci sëy boobu duggaat ci beneen sëy, ñaan nga Yàlla sëy foofa jël jënd fa bàmmeel.
Doomu aadama sëy lañ koy fonke, sëy lañ lay nawe, sëy ci ngay amee loo bëgg. Yaa ngi dégg?
Yéen a ko gisandoo. Tey nag thème bi lii la indi woon, maanaam ci biir sëy yi. Tey nag yaakaar naa ne kenn ku ci nekk am nga si loo xamante ne mën nga koo jëriñoo. Di ñaaxaat nag sama mbokku góor ñi ak mbokku jigéen ñi, di leen wax ni que nag jigéen matul, ndax su matoon kenn du ko muur guddi muy sëy si këram. Kon nag di wax góor ñi nañ jàppale jigéen ñi ci biir kër yi, jigéen ñi aussi nañu comprendre góor ñi te xam ne àdduna bi dafa metti, bëgg nañu waaye yitte jamono ak koom-koom yi ñoo demeewul noonu. Di leen jox nag dig daje ci beneen numéro ak ci beneen thème, incha Allah. Merci les amis.